Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen a ngi seen émission Secret xam-xam yi. Secret xam-xam yi nag, tey li ma leen ci indil mooy loo xam ne dama leen ko diggoon ci émission bi passé. Buñ indee jàngat ci loolu, lañ cee sàkku rek mooy mbokk nga teewlu vidéo bi ba mu jeex. Incha Allah secret bi dinaa la ko indil, te boo ko defee comme ni ma ko waxee, danga ci yëg tawféex bu baax a baax a baax. Gis nañ ni jamono ji dafa yéeme loolu, kéemtaane loolu, te yar njaboot gi jafeel tamit loolu. Mu am ay secret yoo xam ne nag boo ko defee, incha Allah Yàlla suñu borom mën na laa dimbali ci loolu ba sa njaboot am ci mucc daal. Waaw, nga mën caa muccal sa njaboot, ndax loolu boo ko defee, bu sa njaboot muccee, yow di nga am jàmm, te ëllëg sa xel dina dal. Fépp foo xam ni sam njaboot dem na fa te yow nekkoo fa, sa xel mën a dal. Kenn ku nekk gis na ni jamono yéeme loolu ci xeetu mbonteef yi nga xam ni xew na ci jamono ji, rawatina sax mbirum ngóor jigéen, waaye rawatina ci suñu réew bii di Sénégal. Waaye nag yemuñ ci loolu, waaye ànd ak ay feebar yoo xam ni dañ ko cay jëlaale di ko wàllante. Ñu war cee am ak mucc tamit, war cee mën a yaraat ndaw ñi. Waaye nag tey secret bii nga xam ni moom laa leen indil, danga koy bind def ko saafara rek, incha Allah, di ci naan wala nga jox sa njaboot ñu naan ci. Yàlla suñu borom mën na leen a dimbali, mën na leen a muccal ci xeetu mbonteef yooyu. Amaana képp ku doon def ay mbonteef sax, boo ko defee, Yàlla suñu borom fexe ba nga jénne ci loolu, te nga ànd ci ak yéene gu sell nag. Waaw, lii ku koy def nañ ci am yéene gu sell, nga fas yéene jóge ca mbonteef ya nga doon def. Ku koy def tamit, amal yéene gu sell, nga bañ a dugg ci benn mbonteef bala la ci seytaane di dugal, di la ci ëpp doole. Kon nag lii looloo ko tax a jóg, maanaam xeetu mbonteef yi, moo xam koo xam ne dafay naan sàngara, waaw, kuy naan sàngara bëgg koo bàyyi, kuy njaaloo bëgg koo bàyyi, waaw, kuy njaaloo bëgg koo bàyyi, kuy jëf, kuy moy Yàlla tamit bëgg koo bàyyi. Mboolem xeetu mbonteef yi nga koy def te bëgg koo bàyyi, incha Allah secret bi mën na la cee dimbali, mën na la cee dimbali. Ni ngay def mooy nag danga koy bindee comme ni nga ko gisee nii, nii ñu ko bindee nga koy bindee. Incha Allah nga tëj ko, nga def ko saafara. Bu dee danga am say njaboot, nga jox leen ci ñu naan. Bu dee yow la nag, nga jëfandikoo ko, mooy nga naan ko. Incha Allah Yàlla suñu borom mën na laa dimbali ba sa njaboot du dugg ci xeetu caaxaan yi. Waaye Yàlla suñu borom mën na laa dimbali ba yow mi ko daan def dootoo duggati ci mboolem xeetu caaxaan.
Kon loolu moo nekkoon secret tey bi. Kon secret yaa ngoo, ngeen xaaraat ñu ci beneen émission rek ak beneen secret bu bees. Kon yow mi nga xam ni yittewoo nga ñu, mën nga ñoo message ci suñu numéro WhatsApp bii di 75 631 22 82, 75 631 22 82. Yow mi nga xam ne mënoo koo bind, dinañ la ko mën a bindal incha allah. Incha allah mën ngeen ñoo message suñu WhatsApp incha allah. Ku ñu message ci WhatsApp rek dig ñu jot, te incha allah danañ ci taxaw defalale ko ni nga ko bëggee. Ku ko mën a bindal sa bopp nag, mën nga koo bindal sa bopp, nga defee ko comme niñ ko waxee. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.